Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, di moom Borom bi li mu wax ci téere bi. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon jàngale ko muy diine, loola moo di ak njub. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te muy bidaa. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. Loolu la wax ne ak réer la, sawara lay yóbbu boroom, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi ñu faraloon di am ci talaata bu nekk, di settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñi ngi taxawoon ci suuratu Qaaf. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu war koo jeexal tey. Laaya 36 lañuy tàmbale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Saar wi di suuratu Qaaf, waxoon nanu ne saar wu màgg la. Borom bi tabaraka wa taala tënk ci li nga xam ne mooy tàmbalik doomu aadama ak jaar-jaaram ak mujjam fa muy mucc. Tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan faral di ko jàng aljuma june ci xutba, comme ni ko Umm Hisham nettalee ne saar wi mi ngi ko mokkalee ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kaana yaxtubu biha kulla jumua. Këram la daan toll di ko dégg, ndax nee na: wa kaana tannuuruna wa tannuuru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaxida. Ñoo bokkoon sawara fiñ daan jëfandikoo, maanaam seen kër yi. Da daan toll këram di dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng saar wi aljuma june, ba noonu la ko mokkale. Maanaam bari waay ngi mu bari mu ko daan xutbaa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saar wi màgg gi mu màgg. Kadalika romb nañ saar wi Borom bi tabaraka wa taala jaaj ñi nga xam ne ñooy yéefar yi ci weddi gi ñu weddi lii di dekki, Borom bi tabaraka wa taala jox leen ci ay niral yu bare bare bari, ñu koy gis teg ci seen bët. Borom bi tabaraka wa taala ci jeexantal saar wi mu ñëwaat ci ne leen: wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fa naqabu fi lbilaadi hal min maxiis. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah di wax ci laaya ji ne: yaqulu taala muxawwifan lilmushrikiina almukaddibiina lirrasul sallallahu alayhi wa sallam: wa kam ahlakna qablahum min qarn, ay umaman kathira, hum ashaddu min haula, ay min kuffaari Quraysh, quwwatan wa athaaran fi l ard. Bariwaat na, maanaam ñaata la Borom bi tabaraka wa taala alak ci ay xeet yu leen fi jiitu woon. Kam fi xabariya la, maanaam bari na lool ay xeet yu fi jaaroon, umam, ba ñu weddee Borom bi tabaraka wa taala, te ñoo leen ëppoon kàttan fuuf, hum ashaddu minhum batshan, comme la ñenn sa ñoom daan wax naan, maanaam di damoo doole gi leen Borom bi tabaraka wa taala jox ba naan: man ashaddu minna quwwa. Kon ñoo ëppoon kuffaaru Quraysh fuuf kàttan ak doole, waaye ba ñu weddee Borom bi tabaraka wa taala mbugal leen. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala fii di leen jox niral ci lool, ne leen am na xeet yi fi jaaroon ëpp leen kàttan fuuf. Fa naqabu fi lbilaad, ay banaw alxusuun almaniica walmanazil alrafiica wa garasu alashjaara wa ajraw alanhaara wa zaracuu wa cammaruu wa dammaruu. Fa naqabu fi lbilaad, maanaam ñu nekk ci suufu si Yàlla subhaanahu wa taala, di tabaxi ay tata ak i ay pale, di si dëkk, di gas montagne yi, di ko def ay kër, ndax kàttan gi leen Borom bi tabaraka wa taala joxoon. Samp ay garab yu bare bare bari, dawal ay dex, ñu naatal suuf si. Waaye bi mbugalu Borom bi tabaraka wa taala ñëwee, falamma kaddabu rusula Allah wa jaxadu ayaati llah axadahum allahu bilciqaabi alalim walcadaabi alshadid. Bi ñu weddee ndawi Yàlla yi, yenente yi, weddi laa Yàlla yi subhaanahu wa taala, Borom bi tabaraka wa taala mbugal leen mbugal mu tar. Romboon nañ ko. Kon kuffaaru Quraysh gënuñu ñooñu. Akuffaarukum xayrun min ulaay? Ndax ñoom yéefar yi, yéefari Màkka yi nga xam ne ñu ngi weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñoo gën ñooña? Déedéet. Borom bi tabaraka wa taala di leen jox niral ci ñooña, moo tax mu leen: hal min maxiis, ay la mafarra lahum min cadabillah xiina nazala bihim. Ñii ba mbugalum Borom bi tabaraka wa taala ñëwee, mënuñu koo rëcc. Hal min maxiis, amul foo rëccee foo jëm, wala munqid, amul lu la mën a musal ci mbugalam moom Borom bi tabaraka wa taala. Falam tugni anhum quwwatuhum wala awlaaduhum wala awlaaduhum. Kàttan ga leen Yàlla joxoon, alal ja leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon ak i doom yu bari, jariñu leen dara bi mbugalum Borom bi tabaraka wa taala ñëwee. Moo tax Borom bi ne leen: inna fi dalika la dikra. Loolu day kon fàttali nekk na ci, waaye ñel kan? Liman kaana lahu qalb, ay qalbun azimun xayyun dakiyun zakiyun. Fa hada ida warada alayhi shay'un min ayati llahi tadakkara biha wantafa'a fartafa'a. Fàttali yii kan lay jëriñ? Borom bi tabaraka wa taala ne ki nga xam ne dafa am ab xol, ki amub xol lay jëriñ. Mais jubluñu fii ci xol suux ba rek, maanaam yàpp wa, déedéet, xol ñépp a ko am.
Waaye ban xol? Xol boo xam ne buy dund la, xol boo xam ne bu laab la, buy fàttaliku la buñ ko fàttalee, buy jëriñu ci laayaat yi la, laa Yàlla yi. Bu ko defee mu dal di jëriñu. Xol booba xol buy dund moo tax Borom bi tabaraka wa taala liman kaana lahu qalbun. Beneen ba, aw alqa samaa, mu teg ci boole ci buñ koy wax lañ koy wax dafay déglu, sànni nopp lañ koy wax mu dugg ci noppam, loolu mooy alqa sama. Aw fii comme ni ko al-allaamatu Ibnu al-Qayyim rahimahullahu taala waaw lay firi, ndax nee na lii ñetti charte la yu Borom bi tabaraka wa taala lim ci képp koo xam ne nii alquran dina ko jëriñ, foog ñetti charte yi daje ci moom. Benn bi mu nekk boroom xol buy dund, ñaareel ba mu nangoo déglu liñ koy wax, aw alqa sama ay wa alqa sama. Ñetteel ba wa huwa shahid, wa huwa shahid ay xaadir, xaadir mu nekk ku teew, ku teew. Ndax yenn saa nit ki jëmm ja dina teew, ngay wax ak moom, mais moom teewul, jëmm jaa teew, maanaam xel ma teewul, xol ba teewul. Donte ne mën naa am xol boo xam ne xol buy dund la, waaye teewul, ma nga feneen. Ba si julli sax nit ki dina kàbbaar, jëmm jaa fa taxaw, mais xol ba moom génn na, mi ngi ci leneen. Kon charte la nee na ngir jëriñu ci fàttali yi ak jëriñu ci alquran, jëriñu ci wax Yàlla subhanahu wa taala, nit ki am xol buy dund, buñ koy wax mu nangoo déglu lañ koy wax. Ñetteel ba mu teew, buñ koy wax mu dajale léppam, tënk ko ci liñ koy wax, di settantal lañ koy wax, loolu mooy ak teew. Wa huwa shahid. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ne wa amma al-mu'rid alladi lam yulqi sam'ahu ila al-ayat fa hada la tufiiduhu shay'an li'annahu la qabula 'indahu wala taqtadi xikmatu llah hidayata man hada wasfuhu wa na'tuhu. Amma koo xam ne moom dafa déddu, awalan moom buñ koy wax nangu sax déglu, comme yéefar ya lañ daan wax ne kii moom bu leen ko déglu sax, la tasma'u li hada alquran walghaw fihi la'allakum taglibuun. Bu leen yem sax bañ a déglu, fexe leen ba buy wax sax def leen ay bruit ba ñeneen ñi bañ koo dégg. Walghaw fihi la tasma'u. Kon koo xam ne moom dane sax moom déglu sax du ko def, ba ñenn ñi dañ leen daan yàpp, dañ leen daan yàpp naan maanaam bu ñu waree dem Màkka seenu nit dañ leen yàpp ne leen fexe leen ba bu ngeen demee Màkka kooku ñu tuddee Muhammad moom bu leen ko déglu, maanaam bis bu ngeen ko joxee seen nopp, bu ngeen ko dégloo rek di ngeen ko topp, jibarkat la, day njibar nit ñi, kon bu ngeen demee bu leen ko déglu. Ba kenn saxaaba yi, saxaabi bu mag bu ñu na tuub, loolu la ko aw nitam waxoon. Ba mu ñëwee Màkka da daan fatt ay noppam, fu ñu ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nale, maanaam da koy sori, ndax aw nitam dañ ne ko buñ ko dégg. Muy dem di dem di dem ba yedd boppam ne waaw man xanaa man aw ma xel, naka lañ may waxee lool rek man it ma nangu liñ ma wax te ma ko déglu. Mu déglu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tuub. Nit ñi lañ ma daan wax ak li ma gis du benn. Te bari na si nit ñi léegi dañuy yem rek ci ñu mettre leen en garde la ñu wax day, maanaam ñu yàqal la nit wala yàq aw nit ci yow rek nga doyloo loolu yow. Yow ko xamoo ko xamaanoo ko, waaye le fait que wax nañ la ci moom nangam ak nangam ak nangam, jël nga ci moom position ci daawa bi. Moo tax may wax Yàgg na ci lislaam, yàgg na ci lislaam, comme na ko waxee ci diggante Abu Dharr mi muy Jundub Ibnu Junaada al-Xifaari, moom la woon, Xifaar la jóge woon. Tey dañuy jël imaam bu mag ci diine yàq ko ci aw nit. Ko defee ki ne xanaa du ñooy diw, ah ñoom ñoo ñu nangam ak nangam nangam, jeex na, ñooñ moom doo leen déglu, doo leen déglu. Idan loolu yàgg na. Bi mu dégloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne lañ ko doon wax ak lii du benn, ndax dëgg moom xol bu sell da koy nangu. Kon ñetti charte yi la borom bi tabaraka wa taala tudd ci képp nga xam ne alquran da koy jëriñ, fàttali da koy jëriñ. Inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalb, xol buy dund, aw alqa samaa, teg si di déglu liñ koy wax, wa huwa shahid, boole si saa suñ koy fàttali ak di ko wax mu nekk koo xam ne ku teew la, kuy teewlu lañ koy wax la. Borom bi tabaraka wa taala teg ci wa laqad xalaqna alsamawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lughub. Ba léegi di indil yéefari ay tegtal yuy wane ak kàttanam moom borom bi tabaraka wa taala ci dekkil leen, ndax dañoo tàmbali ci saaru yi biñ koy tàmbali yéemu gi ñu yéemu ci ne borom bi tabaraka wa taala da leen di dekkil, ne loolu lu sore la, loolu mënta nekk. Borom bi ne leen wa laqad xalaqna samawati wal ard, moom borom bi tabaraka wa taala moom mi bind asamaan yi ak suuf, wa ma baynahuma, ak la nekk seen diggante, mbooleem li nekk diggante asamaan yi ak suuf, fi sittati ayyaam, ci 6 fan la amal loole lépp. Teg ci wa ma massana min lughub, te lenn rek ci coono dabu ko ci moom borom bi tabaraka wa taala. Lughub ci coono, sonn si amal ko, comme ni ko alyahud qabbaxahumullah di waxee ne borom bi tabaraka wa taala 6 fan la bind asamaan yeeg suuf, aljuma la pare, bi mu pare dafa sonn, samedi la noppal, moo tax samedi feet la ci ñoom. Neneen dafa sonn ci bind asamaan yeeg suuf, ci la noppalu, ci la noppalu, samedi ci la noppalu. Loolu ay kàcc la. Borom bi tabaraka wa taala du kuy sonn. Wa ma massana min lughub. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne wa hada ixbaaru minhu taala an qudratihi al-azima wa mashiatihi an-nafida allati awjada biha a'zama al-makhluqat. Fii borom bi tabaraka wa taala di ñu xibaare kàttanam gu màgg ci amal gi mu amal mbindeef yu mag yii di asamaan yi ak suuf ak lépp lu nekk seen diggante ci 6 fan. Awwaluha yawmul ahad wa axiruha yawmul jumua. Dimanche la tàmbali, jeexal ko ci aljuma, min gayri taabin wala nasab wala lughubin wala i'ya, sans benn coono du ko ci fekk nag. Te bu ko sooboon sax mënoon na koo amal ci tarfatal ayn, maanaam ci na muy amalee yeneen mbindeef yi ci kon, maanaam ci ñaari araf, nekkal lépp daal di nekk sa saasa, asamaan yeeg suuf ak la nekk seen diggante lépp. Waaye li tax borom bi tabaraka wa taala amal ko ci 6 fan, loolu ci ak xereñteem gu màggit la ko aj. Doomu aadama war see jàng lu bare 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 bari, waaye tekkiwul ne mënu koo amal ci na muy amalee yeneen mbindeef yi ci kon. Borom bi tabaraka wa taala mën na amal lépp ci kon, waaye lan moo tax mu bind asamaan yeeg suuf ak la nekk seen diggante ci 6 fan? Yeneen xereñte moo ko war. Mu leen di xamal fii ne kii sàkk loola kon dekkil leen ak àtte leen nekkul lu ko të, ndax moom borom bi tabaraka wa taala amul lenn lu jafe ci moom.
Moo tax mu ne ko fasbir ala ma yaquluun, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muñal ci mboolem li lay yéefar yi di wax, min addammi laka wa takdibi bima jita bi, moo xam ci ŋàññ guñ lay ŋàññ la wala weddi gu ñuy weddi lii nga leen indil muy dëgg. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci la ko doon gën a metti, du ŋàññ guñ koy ŋàññile ci boppam, déedéet, waaye dëgg gi ko Yàlla jox ñu koy weddi, li nga xam ne dëgg la gu bir ñu lànk di ko weddi. Borom bi tabaraka wa taala nan ko muñal, fasbir wa sabbix bi xamdi rabbik qabla tuluuci shamsi wa qabla alxurub. Borom bi tabaraka wa taala dénk ko mu muñ, waaye muy muñandikoo ak di dimbandikoo lii di jaamu Yàlla yi ko Yàlla yoonal, muy julli di ko sabbaal ci guddi gi, ci bëccëg bi. Moo tax mu ne ko qabla tuluuci shams, lu jiitu jant bi di fenk, mu julli fajar, wa qabla al-ghurub, ak balaa jant bee soo, muy julli tàkkusaan, wa min al-layli fa sabbixhu, ak ci guddi gi timis daal di dugg ak geewe. Moo tax borom xam-xam yi ne ci laayaat yi borom bi tabaraka wa taala tudd na fi waxtu yëpp, maanaam waxtu juróom yi ñuy julli dugg na fi yëpp. Fajar dugg na, tisbaar ak tàkkusaan dugg na ci bam ne qabla al-ghurub, timis ak gee dugg na ci bam ko ne wa min al-layli fa sabbixhu, guddi gi de koy sabbaal moom Yàlla subhanahu wa taala, wa adbaara sujud, ak gannaaw sujud yi, boo siggee ci sujud nga koy sabbaal, boo sujuutee nga koy sabbaal. Watal alaamatu Seydi rahimahullah wax fii ne washtagil anhum walha bi taati rabbika wa tasbihi. Ŋàññ gi ñu lay ŋàññ, yow yittewoo leneen, bàyyi leen ñuy ŋàññ, yow nga jaamu sa borom tabaraka wa taala di ko sàbbaal awwala annahaari wa axira, ci tàmbalik bëccëg gi ak ci jeexantal gi, wa fi awqaati lleyli wa adbaari salawaat, ak ci guddi yi ak gannaaw julli yi. Ndax nee na fa inna dikra Allahi taala musallin linnafs munisin laha muhawwinun lissabr. Ci ñi nga xam ne tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko fàttali ko toll na leen foofu. Lii di tudd Yàlla subhanahu wa taala dafay wéttali bakkan, di ko defal, di ko defal, di woyafal lépp lu diis, lépp lu diisoon da koy woyafal. Tudd Yàlla subhanahu wa taala d'une manière générale, julli ci la bokk. Loolu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xazabahu amrun fazia ila salaa. Bu ko dara tiisaan dëgg-dëgg, bu ko dara mettiwaan, danaan bërit dal di julli. Bu ko dara bu jàqaan ci dara wala dara metti ko, danaan Bilaal arixna biha, te nga taxawal julli ndax ñu yëg ak raaxa, muy ak noflaay. Ndax ci julli la yégee loolu, ci tudd Yàlla subhanahu wa taala la lépp di woyof ci moom, lépp lu diisoon day daal di woyof. Kon looloo tax la allaamatu Sa'di rahimahullah wax ju am solo ji ne fa inna dikra Allah musallin lin nafs munisin laha muhawwinun lis sabr. Luy defal la, luy defal. Da nga nekk koo xam ne da nga nekk jaamu Yàlla boo xam ne tudd ko moom Yàlla subhanahu wa taala ak fàttaliku ko ak julli ak sàbbal ko mooy sa defal gu jëkk, mooy lu jiitu lu lay defal yow ak lu lay dalal ak luy teggi mbooleem luy coono ci yow. Bu mu nekk safaan ba, bu mu nekk safaan ba, maanaam bu jaamu Yàlla nekk loo xam ne yow lu diis, lu diis ci yow, lu diis ci yow la. Borom bi tabaraka wa taala wax ne julli wa innaha la kabiratun Illa ala alxaashiin. Lu diis la, lu màgg la, lu dul nag ñi koy def ànd seeg toroxlu ak teewlu. Na nga fexe ba bokk ci ñooñu. Bul bokk mukk ñi nga xam ne bu ñu amee ak njàqare, bu ñu amee lu leen jaaxal mbaa ñu nekk ci tiis, ñoom moom tal nañ leneen ba mu des jaamu Yàlla. Maanaam ci la ñuy gën a sori jaamu Yàlla. Ba buñ ko nee sax julli wala dara, mu ne na xaar ba kii. Waliyadu billah, ala aks tamaman, maanaam contraire ba tamaman. Kooku yëgul ne maanaam jublu gi muy jublu ci boroomam tabaraka wa taala, ci di ko tudd ak di ko fàttaliku ak di teewlu, rawatina ci julli, loolu luy woyafal la, luy defal la, moom la wax fii. Kon mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem lañ lay wax, na nga muñ, fasbir, waaye na nga dimbandikoo lii ma la wax, wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluuci shams wa qabla alghurub wa min alleyli fasabbixhu wa adbaar sujud. Gannaaw sujud yi firi nañ ko adbaaru salawaat, maanaam gannaaw julli yi, nit ki bu sëlmalee julli, la muy def ci li ñuy tuddee albaqiyatu salihat, bokk na ci adbaaru sujud. Mu ne ko wastami yawma yunaadi almunaadi min makaanin qarib, déglu rek. Wal allaama Saadi firee ko fii déglu, déglu xol, maanaam wastami bi qalbika. Lan ngay déglu, lan ngay xaar? Yawma yunaadi almunaadi min makaanin qarib, bis bi nga xam ne wootekat bi dina leen woo, woote boobu jege leen lool, mu leen di woowee fu leen jege lool. Muy malaaka bi, jour bi muy yuuxu ci li ñu tuddee an nafx. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne wa huwa Israfil alayhi salaam xiina yanfuxu fi suur min makaanin qarib min alxalq. Wootekat booba mooy Israfil, malaaka muñ naan Israfil, ñi nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala dénk wal ci buftu ba, te mu jege, yuuxu ba jege leen lool, maanaam da leen di jege, maanaam kenn ku nekk da koy dégg ba mel ni ci noppam la nekk. Makaanin qarib. Moo tax mu ne yawma yasmacuuna alsayxa, ay kullu alxalaa'iq yasmacuuna tilka alsayxa almuzcija almahula bilxaq alladi la shakka fihi wala imtiraa. Maanaam nañu nekk fii di wedde, di weddi rek, waaye bis bi nga xam ne ci la ñuy dégg yuuxu booba, mu nekk dëgg, ñu xam ne maanaam lu doon jot moom jot na, maanaam lu mboolem luñ doon weddi lii moom, maanaam lañ leen doon wax jot na. Muy qiyaamu saa, muy tukki àddina. Waxoon nañ ne yuuxu boobu ñett la ci li gën a wér ci waxi waroom xam-xam yi. Am na lu ñuy tuddee lii di nafxatu alfaza, muy yuuxu tiitaange, nga xam ne bu ko yuuxoo mboolem mbindeef yi ci tiitaange la ñuy nekk, xam ne luy jot jot. Beneen ba ci la ñépp di deewee, muy nafxatu as-saaq, kenn dootul des ci kaw suuf, ñéppay dee. Ñetteel ba di nafxatu al-ba'th, thumma nufixa fiihi uxra fa ida hum qiyaamun yanduruun. Bu ko yuuxuwaatee ñépp dekki, ñépp dekki ngir wuy ji seen Boroom tabaraka wa taala. Moo tax mu ne yawma yasmacuuna alsayxata bilxaq, muy ñetteelu yuuxu ba, dalika yawmul xuruj. Bis booba de mooy bisu génn ba, ci la ñuy génnee ci seeni bàmmeel. Yawmul xuruj min alqubur, génn ci bàmmeel yi, War a wuy ji Borom bi tabaraka wa taala yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin, alladi infarada bihi alqaadir ala kulli shay. Ki jagoo loolu mooy Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo am kàttan ci lépp. Xam ne ko inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir. Man Yàlla subhanahu wa taala, man mu màgg mi, may dundal di rey, te ci man la ñuy dellu. Wa ilayna almasir, ci man la ñuy dellu. Maa leen sàkk, ci man la ñuy dellu. Yawma tashaqqaqu al ardu anhum, ay an il amwaat, bis bi nga xam ne suuf si dina xar ñuy génn, maanaam ña nekkoon ci bàmmeel yi, bàmmeel yi xar ñuy génn, comme ni gàncax di saxe, suuf si xar ñuy génn. Siraan, muy am nag ci amin bu gaaw, ay yusri'uuna li ijabati daa'i lahum ila mawqifi alqiyaama, mooy woote boo xam ne kenn du ko tarde, doonte ne maanaam fa nga jëm neexu la, maanaam ci yéefér yi ak kàccoor yi, waaye forcément dañuy wuy ji wuyu bu gaaw. Siraan, siraan, dañuy wuy ji woote boobu. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne dalika xashrun alayna yasir. Kon dekkil booba mu leen di dekkil ñu koy wuy ji, loolu mooy xashr, moo tax ñu tudde yawmul xashr. Ay hayyin yasir, ay hayyin ala Allah, lu ko yomb la moom Borom bi tabaraka wa taala. Yasirun la taaba fihi wala kulfa, amul benn coono bu am ci dekkil leen. Kama badana awwala xalqin nuiidu, comme nam leen bindee woon ci njëlbeen, nga xam ne bind leen moom Borom bi tabaraka wa taala amul lenn lu jafe ci moom. Wa huwa ahwanu alayhi, ci yeneen aaya mu ne dekkil leen sax moo gën a yomb. Mbind mu njëkk ba mu leen bind, bu fekkoon am na luy jafe, xëy xanaa mbind mu njëkk baa gën a jafe, waaye dara jafewul ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne fii dalika xashrun alayna yasir. Kon nañu nekk fii di weddi rek naan dekki moom da leen a jaaxal, naka la Yàlla dekkilee nit ki bu deewee ba fënax, maanaam nekk suuf, Yàlla di ko indiwaat, Yàlla di ko indiwaat. Dañoo amoon problème boobu. Moo tax ayat al makkiya Borom bi tabaraka wa taala di saxal loolu saa su ne, ba nit sax daan na dem sa armeel ya gas, mu jaral ko muy gas di génne ay yax yu fënax, ëmb ko ci yéreem, ñëw ba ci kanamu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko ndax yow yaa naan Yàllaay dekkil lii nii, yax yi nii fënax nii, yow yaa naan Yàlla day dekkil lii? Nga dem ne ko ahankañ, Yàlla ko rey kii te moom moo koy dekkil, yow mi Yàlla dina la rey dekkil la dugal la sawar. Dangaa weddi, dangaa weddi li nga xam ne mooy dekki. Moo tax gëm lii di dekki ponk la. Al imaanu bil baath dafay bokk ci al imaan bil yawm al axir, ponk la ci ponk liimaan yi. Waxaat ne zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Ñu ko waxee fii, mu ne ñi weddi dañoo jort ne ñoom deesu leen dekkil. Borom bi tabaraka wa taala ne Yonent bi soo xam ne leen balaa, ahankañ, ahankañ. Mu waat ci loolu, wa rabbi, waat naa ci sama boroom ne la tub'athunna. Mu dëgëralaat wax ji ci noonu tawkiid ne Yàllaay ki leen di dekkil. Du yam foofa, xibaare leen, xamal leen la ngeen nekkee woon, atte leen. Te loolu lu ko yomb la moom Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nahnu a'lamu bima yaquluun, na sa xel dal, mbooleem luñ lay wax yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla xam naa ko.
Mboolem li lay yéefari di wax suba ba ngoon, man xam naa ko. Nahnu a'lam, ñun ñoo gën a xam sax lañu lay wax. Mimma yuxzinuka min al ada, mboolem la lay metti ci seen wax yii ak di la lor, man Yàlla xam naa ko. Wa ida kunna a'lam bi dalik faqad alimta kayfa i'tinaa'una bik wa taysiruna li umurik wa nasrina laka ala a'daa'ik, falyafrax qalbuka waltatma'inna nafsuka walta'lam annana arham bika wa ar'afu min nafsik. Falam yabqa laka illa intidaaru wa'dillah wa ta'assi bi ulil azmi min rusulillah. Wax ji ko Borom bi tabaraka wa taala wax ni ko man maa gën a xam lii ñu lay wax, loolu ak defal la encore, ak defal la ci naka borom bi nga xam ne moom ku la yittewoo la, moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki yombal say mbir, mooy ki lay jox ndam ci say noon. Comme moom xam na li nga nekkee, xam na lii ñu lay wax lépp, mboolem liñ lay wax moom xam na ko, kon na sa xel dal, na sa xel dal. Am ci ak niral fii ci àddina, boo demoon foo xam ne yow foofa ngay jooytoo say tooñ pour ñu fajal la kooku moom bu ko xamee, moo xam procureur la wala juge bi la wala ku mënti doon, dala koy fajal. Nga dem ci moom ngir jàmbat, ngir plainte, mun la man xam naa xel lañ la def lépp, sa xel du dal. Xam nga moom fi nekkoon di leeral ak naan lii lañ ma def ak laa di bind ay plainte, du la si fekk. Moom la naan la yow ne sa xel dal, li ñu def yëpp xam naa ko. Borom bi tabaraka wa taala ne na yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam: nahnu a'lam bima yaquluun. Kon na sa xel dal te nga roy nee na ci ulul azmi min ar-rusul, ñi la fi jiitu woon ci yeneen yi nga xam ne ñu dogu woon lañ ci seen borom tabaraka wa taala, di Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Ndax ulul azmi yi juróom lañ, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen juróomee. Borom bi tabaraka wa taala ne ay yenente yu dogu woon lañ, ñu tudd leen ulul azmi min ar-rusul: Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala digal ko ne roy si ñooñu te xam ne borom bi tabaraka wa taala mooy ki koy jox ndam ci ay noonam. Leneen lu ko borom bi wax ne ko: wa ma anta alayhim bi jabbaar. Amma ñoom yéefar yi, li ñu nekkee ak seenu njub ak ñàkk a jub, loolu moom yow yilifoo leen, mënaloo leen dara. Wa ma anta alayhim bi jabbaar ay musallat alayhim. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam yeesaay daka daan metti lool, comme ni nga ko waxee sànq, ñàkk seenu ñàkk a gëm mettiwu ko luñ koy def de, mais weddi gi ñuy weddi Yàlla subhanahu wa taala ak ñàkk a gëm gu ñu ñàkk a gëm Yàlla subhanahu, rawatina seen kàngaam yi sanaadiid yi danaan toog loolu metti ko, lan moo tax ñii duñu gëm? Borom bi tabaraka wa taala di ko dalal naan ko: lasta alayhim bi musaytir, lasta alayhim bi wakil. Fii mu ne ko la wa ma anta alayhim bi jabbaar, yow yaa leen yilif wala mën la, nu ñu koy waxee sax, mën leen a def loo xam ne daal borom bi tabaraka wa taala namm ko ci ñoom. Yow la la war rek moom ngay def mooy albalaag, albalaag. Moo tax mu ne ko innama anta mundir, yow da ngay xuppe rek, xuppe moo la war. Yow defal sa devoir, te mooy leeral leen diine ji, waar leen, xupp leen. Amma kuy nangu ak ku dul nangu, loolu ci Yàlla subhanahu wa taala lay dellu, lay dellu. Kon fii it borom bi tabaraka wa taala di ñu xamal Ni daa am loo xam ne mbiram la, amul kenn ku yegg foofu, du ab yenente bu ko jege, du malaaka, du keneen. Kon moo tax mu ne ko fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. La la war rek mooy alquran ji dee koy fàttali, waaye kan lay jëriñ? Képp koo xam ne kuy ragal la digu borom bi tabaraka wa taala. Alallaamatu Sa'di ne wa tadkiru huwa tadkiru ma taqarrara fi alcuquli walfitar min mahabbati alxayr wa ithaarihi wa fi'lihi wa min bugdi alsharri wa mujanabatihi. Fàttali buñ ko waxee nag mooy loo xam ne xel yi xamoon nañ ko, maanaam fitra, maanaam mbind mi borom bi tabaraka wa taala bind doomu aadama te muy mbind mu sell. Saa suñ ko fàttalee loolu mu fàttali, xam lu baax, xam ne lii lu baax la, xam lii lu bon la. Waaye kan mooy jëriñ ci loolu? Wa innama yatadakkaru bitadkiri man yaxaafu waid Allah. Nee na ki muy jëriñ nag mooy ki ragal borom bi tabaraka wa taala, ragal ab digam. Wa amma man lam yaxaf alwaid wa lam yumin bih fa hada faidatu tadkirihi iqamatu alxujjati alayh. Koo xam ne nag moom gëmul Yàlla subhanahu wa taala, ragalul ab digam, kooku moom di ko fàttali, dañ koy fàttali moom it, waaye di ko fàttali taxawal lay rekk la, muy iqamatul xujja, taxawal ab lay kese ci kawam la, donte ne moom du si jëriñ. Waaye li am solo mooy ne waxoon nañ la, waxoon nañ la ba xujjatullah taxaw ëllëg, du mën a wax ne ma jaana min bashirin wala nadir, comme ni ko nit di waxe yawmal qiyaama, di weddi ne ñoom amul kenn ku leen dikkaloon. Seen kéefar googu ñu nekkee woon ak seenu kàccoor, amul ku leen dikkaloon di leen bégal mbaamu leen di xub, looloo taxoon ñu nekk sa lañ. Déedéet, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ki nga xam ne nii jaar na ci aw yoonam dafay fàttali. Fàttali googu moo xam ñi muy jëriñ la ñu si jëriñoo, ak même ñim dul jëriñ, même ñim dul jëriñ ci taxawal layug borom bi tabaraka wa taala ci seen kaw. Kon fii la saar wi jeexe. Waxtu wi tënk nañu ci ñëwaat tënk njëriñ yu mag yi nga xam ne saar wi làmboon ko, muy saar wu mag. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.